RFM Matin, 7h40. Sunu gan Aliou Ndoye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Maire Dakar Plateau, di nuyu itam El Hadj Ndiogou Diène. Gouvernement bi jiitu ci sax njiitu réew mi dañoo nasi pexe ngir salte beeg, rawatina lii gàllankoor sunu mbedd yeeg dëkk bi, woto yu yàqu yeeg fu neex waay lal jaay ak ñoom seen yëpp, dañ ko fi bëgg a dindi. Yow sa commune di Dakar Plateau bokk na ci ñi gën a ràññee ci wàllu xat-xat, ndax rek xeetu taxawaay yooyu, rawatina jëm jóge ci askan wi. Du guléet nag pexe yu ni mel nguur ne da ko fiy jëlee, di ko jël ko ngir ne dafay jëlee loola. Yaakaar nga ne bi yoon dana jàppa?
Waaw, am nañ ci yaakaar. Nga may ma déjà ma nuyu képp ku lay déglu, di nuyu itam El Hadj Ndiogou. Wax ni am nañ ci yaakaar parce que li daan manqué souvent ca lañ daan def mooy une décision politique forte. Bi yoon nag décision bi dafa jóge, foog naa, ci autorité bi gën a kawe ci réew mi. Kon jàpp naa ni war nañ ci am sañ-sañ, parce que bu ñu analyser opération yi ko jiitu ak li taxoon ba yooyu antuwul mbaa mu dellu ginnaaw, man de am naa ci yaakaar bu baax.
Yow ci sa bopp en tant que maire, am na pexe yooyu nas yàgg na waaye sottiwut.
Waaw, ci laa dëkk. Xam nga, ci laa dëkk parce que wax nga ko, da nga ne Plateau dafa xaw a moo ci yor position bu gën a metti, parce que bu Yàlla bés bu Yàlla sàkk lii dugg ci biir Plateau du dugg ci benn réew ci biir Sénégal. Nit ñi fii la ñuy ñëw, fii la ñuy daan seen doole. Donc dem ak dikk bi fii la tare. Donc fu mbedd xatee rek dañ koy yëg, ay conséquences yu métti lay am. Donc dañuy jàpp ni daal ñun bokk nañ ci ñi ko gën a soxla, surtout nag ñi dëkk biir Plateau.
Mais dafa fekk ni itam yaa ngi wax décision forte bu ñu jël bi yoon. Décision forte googu jëlee soon na ko ci bi fi ay xale lakkee ci Médina, ay taalibe ci benn baraag bu lakkoon. Ñu ne dañuy jëlee taalibe yi ci mbedd mi, ba ñëpp amoon ci yaakaar. Gouvernement bi en arrière ci, Macky Sall mi nguuram en arrière ci. Est-ce que yaakaar nga ni waxu politique képp la wala pexe dëgg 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 am na ci loola jóge fi, mooy laaj bi.
Waaw, xam nga Babacar, ñun de, man de bokk naa ci ñi nga xam ne dafa am lu ñu dénk, te bu ñu la dénkee nag souvent li ngay war a jiital mooy ña la dénk lañ bëgg. Te nag soppi xar kanam Dakar bokk na ci attente forte. Dégg naa sax sous préfet Dakar Plateau ne dootul attente waaye exigence sociale la, parce que boo nattee conséquences yi rek métti na trop. Bokk naa itam xamaana ci maire boo xam ne man lañ fi traîné woon sûreté urbaine ndax ay problème de désencombrement. Kon xam nga dund bu yàgg la te commencé métti. Waaye autorités yi li ñu daan manqué mooy la puissance publique, mooy les forces de l'ordre pour mën a assurer li ñuy wax souvent suivi. Xam nga souvent dañu naan nit ñi suivi mooy gàllankoor, maanaam dañuy def dara ba pare, ah malheureusement du am suivi bi war ba yëf yi dellu fa mu newoon, muy indi nag ay phase de découragement. Kon nag bu dee président de la République wax na ko, te may fàttali balaa ñu koy fal la ko wax, loolu dafa am solo, parce que bu ngeen di fàttaliku ba muy dédicacer livre am fee ci Radisson, président de la République wax na ko, boobu duggagul ci campagne. Kon nag dama jàpp ni position bu forte la, mais ñun aussi il faut mu am ay mesures d'accompagnement, parce que li ñuy def nii bu amul implication, bu amul appropriation de la société, dafay xaw a métti.
Est-ce que du loolu sax moo nar a nekk problème bi, maanaam mesure d'accompagnement du am, su ko defee ñan fa jëlee xëy na fii ak ay weer ak yooyu gars yi nañ ko jéem a topp ak yooyu, mais après dañuy bàyyeeku ba nga xam te ne suivi bi ñuy wax ba motu même problème moo nar a amaat?
Waaw, moom moo tax ma ne la vraiment volonté bi, parce que yenn décisions yi autorité supérieure moo ko mën a jël. Tey bu ñu nee ñu ngi xalaat ay pàcc yu mag yoo xam ne dañ fi jëlee garage yi yëpp jox leen ci, jag leen ko, yóbbu leen ko ci, en tout cas en dehors de Dakar, foog naa ne yooyu solution yu am solo la. Parce que nag nekk ci mbedd mi itam di def yenn yi, loolu délit la, délit la ci suñu dispositif juridique. Ku nekk ci délit nag, bu ñu demee ba indil la solution, da nga ko war a téye. Ma profité ci seen antenne di jéggalu, vraiment jéggalu ba fi mu mën a yem ci ñi nga xam ne tey ñu ngi dëkkee avenue Petersen, nga xam ne tey momentanément dañ ko jël baare ko, may ay ndaw yoo xam ne dañ leen jëlee ci benn terrain ñu lal foofu, parce que mënoo toog ay weer te itam liggéeyoo. Terrain boobu ñu ngi koy defar, man de maa ngi koy defar pour bu yembee ñu mën a jël xale yëpp dugal leen ci biir. Après nag bu ñu jëlee ba jël terrain boo xam ne ñun ñi sax moomuñ ko, waaye dañ ko àbb defar ko pour dugal fa ay nit en attendant que moom ay solution plus pérenne peut-être ailleurs, mais booba dootuñu am benn argument pour may nit mu nekk ci mbedd mi. Te loolu dañu ñaan rek nit ñi jéggal ñu ci désagrément yi, parce que kuy defar souvent da ngay yàq. Bu loolu weesoo, incha Allah, solution laa leen di indil, solution boo xam ne ñoom ñëpp ñi fa dëkk surtout danañ ci kontaan, parce que seen mbedd dina libre.
Li ci des nag mooy état bu jëlee notamment kaddu njiitu réew bu dee fës na rek ba tey mu am ay ndaje au plus haut sommet pour organiser loolu. Jàpp naa ni en tout cas man si sama niveau de maire de commune, je ne pouvais pas espérer meilleur soutien en tout cas par rapport ak loolu. Moo tax ma ne nañ ci am yaakaar. Te gis nga tey population yi seen boobu ñooy jóg di jéem a defar defaraat seen i gox. Kon dafa am implication boo xam mu ngi juddu, mu ngi jël forme, benn engagement citoyen boo xam dafa am solo. Waaye acteurs yi itam, il faut maatay bi ci nekk mu dakk. Damay jël exemple rek ci, xam nga, ñu ngi génn ni ci benn week-end pascal boo xam ne nit ñi ñu ngi woon ci ay des jours religieux yoo xam ne dafa fort ci askan bi. Malgré ça, ñu ne parce que ci la nit ñi di moins présent, ñu profiter ci ñun pour vider totalement le marché Kermel, pour nettoyer ko à grande eau. Mais loolu par exemple, man damay déplorer même les acteurs yi fa ne, ñoom la ñu waroon, ñoo waroon jiitu ci liggéey boobu, waaye doo leen ci gis sax. Ay nit ñooy jóge fële, samay agent wala ay population, ay simple citoyen ñëw jàpp ci liggéey bi pour defar ko. Xam nga loolu aussi il faut mu yem, parce que damay fàttali ni ku nekk ci lu mel na marché Kermel, c'est l'un des meilleurs marchés du Sénégal, ñu lay fayee ko ay xaw ma 200 francs par jour. Xam nga loolu dara mooy 6000 francs le mois. Donc jox la loolu lépp, alal gu day noonu nga sàggane ko. Mais il faut ñu xoolaat ñu nit suñu taxawaay.
Yaa ngi wax Kermel, waaye bëri na ci plateau. Dinañ dellu si waat sax ci yeneen fànn yi ci Ndakaaru gépp, naam doo fa maire ci yenn gox yeneen yi, waaye plateau googu, li xew avenue Lamine Gueye, li ko dalee Faidherbe ba rond point Sandaga, loolu moom ndax di nga romb Pàkk Lambaay, romb ku ne lal ci avenue boobu nga xam ni bokk na ci avenue yi gën a siiw ci Ndakaaru. Sandi Njéeri, gis nga ni mel ak jaayum fruit bi, mbot ga nga dëkk itam fu ne am nay gàllankoor. Est-ce que yaakaar nga ni ak ni dëkk ba cosaanoo noona des na xëy rek dindi ko noona ci ni ko président waxee ak ni nga ko bëggee yow en tant que maire?
Du des rek xëy bis rek dindi ko. Loolu ñu ngi ci bés bu Yàlla sàkk. Y a même pas un peu avant annonce président, am na ay ci benn week-end ay cantines ñu defoon foofu ngay wax noonu, maanaam ci Raffenel bi. Ci guddi ñu tabax ay cantines yu dul jeex yoo xam ne ay commerçants yu mag ñoo ko defoon. Suñuy agent dindi nañu fi ñu toll nii. Donc damay wax ni pàcc yooyu nga cité yëpp, ñun def nañ fa visite même sécuritaire, parce que tey c'est une bombe au niveau sécuritaire. Pàcc yooyu nga lim ba pare, ay kër, ay dëkkuwaay wër ko. Donc loolu il faut absolument ñu indi ci saafara, te ci la ñu nekk bés bu Yàlla sax. Mais incha Allah di ngeen gis ci fan yi di ñëw nit ñi en tout cas jëm ci béy seen waar bu baax a baax a baax, di ci espérer nag vraiment le soutien total, notamment de l'État et des forces de l'ordre. Xam nga da ngay lim yooyu, lim par exemple ay Petersen, mais damay fàttali Petersen man nettoyé woon naa ko ba mu jeex. Nit ñi dañu fàtte loolu. Donc progressivement mu ñëw, parce que mairie tey amul un peu les forces de l'ordre, donc day koy solliciter. Te forces de l'ordre yi aussi, loolu du seen mission première, dañ leen soxla partout ci biir Ndakaaru ak Sénégal. Donc parfois mu am ay problème d'effectif yoo xam ne bu ñu amee yenn urgence yi, foofu la ñuy dem. Donc yooyu yëpp laaj na organiser. Tey état baa ngi xalaat sax peut-être créer ay unités spéciales yoo xam ne loolu mooy doon seen liggéey. Donc xam nga volonté politique bi mu ngi koy ñu ngi koy traduire ci wàll woowu, te foog naa ne loolu moo ñu manqué woon.
Ah, marché Petersen, boobaak léegi muy ëpp na weer bi mu lakkee woon. Nguur gi jëloon ci matuwaay, conseil interministériel sax, premier ministre dirigé ko, ñu woon waxoon fa ay mesures lu ci mel ni def ay bouche d'incendie, yeesalaat marché beeg yooyu. Tey jii, est-ce que am na début d'exécution? Est-ce que mbir yi am na lu ciy doxagum wala ba léegi ñu ngi ci wax la tollagum?
Boo demee marché Petersen googu, xam nga li lakkoon du woon sax marché, parce que li ñuy newoon ci mbedd mi ñoo lakkale woon, maanaam allée Papa Guèye Fall jëmale ko ci entrée gare bi. Marché Petersen, toujours dama koy fàttali ni gare la, gare routière la. Mais nag xam nga commerce bi day topp un peu gare yi ak oto yi ak mbooloo mi. Foofu la ma ne boo demee seet di nga gis ni am na un terrain de plus de 12 000 mètres carrés bu may aménager boobu léegi, bu may aménager, parce que genre mbëbës bis la amoon ci biir plateau foofu la fa newoon plus, parce que plus de 600 voyages de camions 20 mètres cubes lañ fa jëlee ci ay gravats et ordures et cetera. Donc ñu ngi koy stabiliser, du ko defar léegi mu yemb incha Allah. Bu ñu paree dugal fa ay cantines yoo xam ne ay cantines ignifuges la, yoo xam ne justement day lutter contre incendie yeeg yooyu. Parce que tey ndaw yooyu, xam nga nga liggéey ay ati at, xëy bis mu ne fouraas dem ci ay lakk, dafa metti d'abord ci, parce que c'est des jeunes Sénégalais yoo xam ne on a besoin de leur apporter aussi des solutions. Dañu am lu ñu gàllankoor ci wàllu cadre de vie, environnement, mais ñoom it ci lañ bokk. May fàttali ne ndaw yu bëri plateau ca lañ bokk d'ailleurs. Donc loolu bu yembee incha Allah, jàpp naa ni foofu yëpp alentour bi Danañ leen mën a caser de façon en tout cas normale, aux normes, pour éviter yenn désagréments yi nga xam ne bés bu Yàlla saak ñu dundee ko. Et aujourd'hui loolu moo tax d'ailleurs jeunes yooyu boo xoolee, au lieu ñu nekk un problème, c'est plus des partenaires. Moo tax ma ne vraiment am nañ yaakaar, parce que ñi nga xam ne ñoom nga naroon jàkkaar loolu di xeex yenn ni, tey ñu nekk quasiment ay acteurs partenaires ci solution yi ngay teg ci table bi, da nga ciy am yaakaar. Moo tax bi ma leen di génne ci terrain boobu, ay centaines de jeunes lañu, déggoo benn coow, ñoo génnal seen bopp, ñoo dajji seen i cantine, ñoo et cetera. Donc foog naa ni foofu loolu mooy solution bi. Kon ni ñu koy defee actuellement mooy solution bi. May ñaan rek nguur gi, comme ni mu ko waxee, parce que il y va de la crédibilité des engagements de l'État et de tout ce qui représente l'État. Mairie di démembrement État. Donc ñu li ñu wax ni ñu fësal ko, ànd ceeg yërmande nag. Maanaam ñun ñooy yor yenn solutions yi, ab ndaw yoru ko. Maanaam chaque fois que la solution est possible, ñu jox ko xale yi ñu liggéey, parce que nag aussi ces jeunes Sénégalais ont besoin de, en tout cas, de tenir sur quelque chose boo xam ne ça les fait vivre. Kon côté boobu itam ñun il faut ñu koy bàyyi xel ci actes yi ñuy posé yëpp.
Petersen kooku ngay wax ak yenn mbedd yi nekk ci Dakar Plateau yëpp ak ci Ndakaaru gépp sax, misaal li xew tool bi yàq ak yeneen ak yeneen, ay ponkali camion ñëw di gaare di wàccee marchandise, nga boole ko pousse pousse yeeg ñoom seen. Est-ce que loolu yaakaar nga ni warees na cee taxaw léegi léegi? Luy mën a dañ la camion yi taxaw ci mbedd yu xatu Ndakaar yi di wàccee marchandise, kenn
Léegi léegi loolu mooy mesure urgente yi nga xam ne moom la ñu décidé, maanaam loolu dakk tout de suite. Pourquoi? Parce que am na ay arrêté, ay truc, acte yëpp am na ba ci gouverneur buy tere yenn yi. Nga loolu day wane, damay wax souvent que ambulants yi nga xam ne ñoom ñooy la cible la plus facile, de waruñu dépasser peut-être suñu problème 10 % wala 5 %. Les vrais problèmes mooy Babacar yi nga wax léegi, maanaam fu nit bëgg rek jël trottoir bi yëpp def ko garage, wala nit ñëw fay mairie ba stationnement oto, transformé ko en clan kii nu mu tudd horaire, maanaam def fa ay bus yu mag yoo xam ne dañ fay taxaw, kii day yab ba fees, balaa muy départ il faut beneen camion ba ñëw. Maanaam loolu c'est une occupation permanente. Pàkk bant yi nga jël lu mel na Tolbiac bi nga liim entre pàkk bant yi, bouteille ak yooyu, nga jël rue bi yëpp lal ko, loolu moo day dafa war a dakk. Donc côté boobu moom vraiment amul laam-laame, suñuy responsabilité la, te incha Allah dinañ ko jéem a jël ba mu mat sëkk ci fan yi. C'est-à-dire bëggu ñoon mu nekk un élément de mode là, parce que wax nañ ko rek ñëpp di tëy tëy. Non, dañ bëgg ñu def ko avec méthode, organisation, collaboration les
Mais yooyu du fi bees, mesures yu ni mel, camion yeeg yooyu, gouverneur sax jëloon nañu fi ay arrêté wax ne camion yi dañuy def lii, duñu dugg yenn heures yi ñu leen di tëral ak yooyu. Mais après li ciy doy waar mooy li ñuy wax rek, suivi bi du mujj fenn. Dafa mel ni dañ koy def rek benn temps, après lépp ñu daal di fàttewaat.
Waaw, Dakar dafa tar. Xam nga Dakar par exemple, mesure gouverneur yooyu ngay wax, man foog naa ne jiitu na balaa may doon maire, donc dépassé na presque 10 ans. Dakar population bi bés bu Yàlla sax muy yokk, muy gën a tar. Donc chaque fois dafa laaj adaptation. Mais wax ni daal en tout cas te aussi gis nañ, jàngat nañ, maanaam tey bu ma jógee di désencombrer Plateau, di désencombrer ay Rebeuss, Niayes Thioker, lan la nit ñi def? Dañu jël seen i carcasse, seen truc, jubal Médina, toog foofu. Bu ñu paree suñu truc, une semaine après ñu ñëwaat. Xam nga, donc jeu de yooyu boobu moo tax ñu ne léegi affaire il faut mu gën a sévère. C'est-à-dire damay fàttali ni activité yooyu délit la ci suñu arsenal juridique. Kuy def délit nag, maanaam police mën na ñëw ne la ci yóbbu la ci procureur.
Xanaa marchand yëpp mënoo leen yóbbu, ñoom ñëpp nekk ci mbedd yi, boo leen tëjee kaso moom ndaw fees.
Encore du marchand yi, marchand yi problème la, waaye c'est pas du li gën a tar. Mooy li nga lim noonu. Tey dama wax keroog ci réunion bi, am na ay mbeddu Ndakaar yoo xam ne Plateau dañu leen soustraire ci circulation bi, alors que circulation bi dafa am problème de mobilité. Donc xam nga loolu doy na waar. Da ngay jël benn rue bu ndaw, souvent du dépasser 5 à 10 commerçants yoo xam ne ñooy problème bi. Loolu du mbooloo, mais ñooñu li ñuy yàq ci encombrement moo yées li ñuy wax ci ambulant yi. Ambulant yi souvent mooy li ma tuddee man la cible facile. Man mii bi ma ñëwee sax nga xam ne j'ai pas bien cerné les problèmes, bokkoon na ci li nga xam ne presque dama ko attaqué de front. Mais tey je cerne mieux les problèmes. Donc ce qui fait que am na ay mbedd yoo xam ne tey ci Ndakaaru, boo jëlee benn pénétrante Dakar, boo jëlee, damay jël exemple boobu Raffenel, nga xam ne mën nga génn autoroute jël Raffenel dem ba hôpital principal, sens unique la parce que c'est une pénétrante. Ay cinq commerçants wala six, sept bloqué ko totalement. Xam nga loolu yoon, loolu yomb naa normalement réglé. Mais avant da nga daan gis samay agent dañuy jàkkaarloog nit ñi di ko def, bu police ñëwee jëlaale samay agent, jël ñeneen ñi, da leen di néewal doole. Donc tey bu décision bi nekkee au-dessus de nous, damay jàpp ni loolu dootul am, donc liggéey bi day gën a yomb.
Leneen loo xam ne tam défaut la ci Ndakaaru mooy ay parking yu nit yi mën a garer seeni woto Dox li ci des dem seen liggéeyukaay, bu ñu noppee ñëwaat fa. Am na pexe bu amoon ci bi Khalifa Sall nekkee maire Ndakaaru ngir def parking souterrain ci place de l'Indépendance. Loolu moom booba léegi déggaatuñ ci dara. Ñàkkum parking ci dëkk bi, rawatina Plateau, loolu tam jafe-jafe la.
Waaw, jafe-jafe bu mag. Xam nga yow, boo xoolee géographie Dakar, benn langue la rek bu dugg ci biir. Donc y a déjà un problème d'espace boo xam ne dafa tar. Ñaareel bi mooy ñun dañu am ay mbedd yu xat, amuñu les grands boulevards yi nga xam ne mën nga def yenn aménagement yi, ay mbedd yu xat la. Ñetteel bi mooy que ni effectivement il faut ay solutions yu bëri, du benn xeetu solution rek. Boo jëlee par exemple projet boobu nga wax, damay fàttali ni projet boobu maa ci nekkoon, c'est-à-dire projet ville de Dakar la, mais d'abord benn Sénégalais moo tëggoon projet boobu, jagleel ñu ko. Man maa ci xuus nag au point de vue étude, maanaam étude technique et cetera, ba yembal projet boobu ba mu yegg. Li ci desoon mooy lan? Mooy que concessionnaire yi d'accord ne par exemple place de l'Indépendance am naa tel réseau, danaa ko déplacer ci fànn wii, maanaam place de l'Indépendance réseau ONAS mu ngi ci biir, place de l'Indépendance réseau SDE mu ngi ci biir, maanaam SONES ndox mi fi muy jaar, Sonatel mu ngi ci biir, Senelec mu ngi ci biir, bépp con. Donc loolu réseau yooyu, xam nga li muy yàq, man mu ñu xëyoon tey toj réseau alimentation ndox, dafay xaw a doy waar. Donc loolu dafa laaj, loolu moo doon phase bi ci des pour ñu avancer ci projet boobu. Te Sénégalais boobu ma la wax soññ na ma fan yi ne ma on est dans une bonne phase pour que vraiment nga jëlaat sa projet bi mun teg ko ci table pour ñu mën ci
Ndax yow conseiller nga ci mairie bu mag bi te yaa jiite commission ba ko ŋànkoon, noonu la?
Non, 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 du loolu. Li may doon maire du Plateau te mu nekk Plateau moo taxoon bi projet bi nekkee en mois de ñu waxtaan ci ak Khalifa. Khalifa ne ma.
Léegi fu projet bi toll?
Déggoo li ma wax, moom laa la wax léegi. Dama leen lëj bu doon étude ba étude de sol et tout ça, commune du Plateau moo ko fay pour mu avancer. Donc yooyu yëpp féete na boor. La ca desoon mooy que ni léegi concessionnaire yi vraiment ñu xool dans quel cadre la ñuy dévoyer seen réseau bi nekk ci biir, muy réseau bu am solo.
Te loolu tamit liggéey bu rëy rëy la te du yomb tamit.
Te bi ma Waaw, te ba ma ci dugg, man aw moon connaissance réseau yooyu, du dëgg.
réseau yëpp nga bëgg leen déplacer.
Dañu dem ba ci biir, ma am connaissance réseau yëpp, ma xam ne donc lu xaw a doy waar la. Te boobu xam nga projet bi dañ ko jël di ñëpp di ci wax ba ciy wax ay coûts, te kenn amu ci woon benn idée. Bu Alioune Ndoye génnoon rek ne lii la, ñu commencé ko dëggal fu mu dëkkul. Donc lu projet bi loolu moo ci, mais xam nga projet bi benn pàcc la ca la nga wax ci problème stationnement. Tey par exemple Khalifa Sall mu ngi terminé woon le marché Kermel. Foofu on a presque plus de 100 et quelques, presque 200 places yu ñu fa créé. Bibi Ndiaye ma yor, j'ai presque à peu près 70 places, c'est-à-dire lu ñu tabax dañu créer ay places. Marché Sandaga bi nga xam ne tey itam étude ba yemb na, li ci des rek mooy ñu d'accord lancé ko. Boobu it danañ am ay une à peu près 150 places yu fay nekk. Donc gis nga noonu la ñu koy xaw a tase ci biir Plateau pour indi ay solution, mais du benn solution lay doon nga xam da ngay jël benn bërëb rek teg fa parking. Kii garé par exemple à l'entrée de Dakar, xam nga day am problème et cetera. Donc question globale la ñuy mën a teg.
Dañuy jeexalee wàllu élection locale. Normalement élection municipale départementale le 1er décembre, bu ñu ko tuxalul. Ñi ko war a waxtaanee xëy nañ ko waxtaanee, waaye xibaar yi, xalaat yi jëpp yu ci mel ni ki leen jiite yéen seen mbootaay maire yi, Association des maires du Sénégal, bi ñu dalaloon ci RFM dimanche, moom xalaat na ni jot na nag ñu bàyyi di fal ay nit après conseil municipal fal maire, ñu def élection directe, maanaam liste bi ku ko jiite, bu liste ba gagné, ka jiite liste ba doon maire. Est-ce que ànd nga ci xalaat boobu?
Bañuma ko. Bon, damay jàpp d'abord waxul ko ci turu AMS, ci turu boppam la ko wax, parce que AMS waxtaane, en tout cas fekk ma fu ñu ko waxtaane. Bañuma loolu parce que man de li ma dund ci élection mooy fu ma dem dañ naan kan ngeen fi bëgg a teg, muy liste muy leneen. Donc askan bi xam nañ ki ñu bëgg a teg comme maire et cetera. Ñaare bi mooy nañu jéem a éviter benn affaire, mooy bu ëllëgee ñu ne dañuy fay fal benn nit, mu jàpp ni moom la ñu fal, mu jàpp ni day buur di buum di bumi, donc moom la ñu fal, alors que tey xam nga ay collège la, benn ay conseillers la ñuy fal. Conseil yi am sañ-sañ boo xam ne demain ni ñu tëralee affaire yi daal, bu ñu wàññi ñoom it seen gëdd. Man foofu laa koy waxee. Mais aw ma benn problème pour mu doon une élection directe du maire.
Jërëjëf.
Ndax lu jëm ci dàq wote yi ni ñu koy laam-laamee, président sax ne gars yi bu ñu waxtaanee bu juboo, moom noppi na ngir ñu dàq wote yi. Ndax ànd nga ci ñu dàq wote yi?
Buñ ko mënoon def sans dàq ko moo gën a méngóog en tout cas suñu respect mandat, parce que déjà la réalité mooy dàq nañ ko quelques weer, parce que juin bii lañ ko waroon def. Donc bu ñu ko mënee, waaw. Mais xam nga dafa am ay réalité, mooy état bi dafa am ay coûts. Ñu ngi génn ci élection présidentielle, état war ci supporter ay coûts yu rëy, supporter ko déjà ci 2019, Amaana yeneen coût, xam naa ne loolu la ñu jéem a daw, moo tax ñu bëgg ko différer en terme de budget. Je sais pas, parce que vraiment dugguma ci kii boobu, mais man, quel que soit li ñu ci def rek, mooy que ni quand il est l'heure ñu dellu ci askan bi, askan bi tànnaat.
Aliou Ndoye, jërëjëf, maire Dakar Plateau. Jaa ngeen jëf, mbokk yi.